Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bii di Lemzo Chéri, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Partie bi ñuy commencé nag dafa tax ma xam lan moo tax jigéenu tey lu ci ëpp bëggatuñ di am xarit yu jigéen. Dafa bëri ñu lëndëm torop, dañ lay reetaan di la won ne dañ laa bëgg, fekk ni paaka bi lay rey ñoom ñu ngi koy daas. Lii daal moom mooy pure trahison, te jàpp naa ni képp ku ko sa xarit def dootoo mën a wóolooti kenn. En tant que góor tamit, boo demee ba mën a def lii sa soxna, xamal ni da nga feebar te war a faju wala rek amoo bopp. Bu ñu jógee foofu nag, partie bi ñu jëm dafay wone ni ba léegi kilifa mu ngi am. Sa doom boo gisee lu bees ci moom wala ay jikko yu changé, dafa doon lu war nga yedd ko, bañ koo seetaan. Olof Njaay nee na mbaam wéq na doomam waaye bañu ko. Kon nag parfois daf ciy baax waajur yi xaw a sévère ak seeni doom wala strict ak seeni doom pour que ñu mën a am lu ñuy sóoraale. Bu leen fàtte ni nit mënul bëgg waa këram, bëgg ki muy bëgganteel ba pare di leen won kanam gu leen di doyalloo ba ñuy jàpp ni kii daal mérito wu la wala kii du ku baax. Partie bi ñu jëm nag daf ñuy jàngal ñaari mbir. Bi ci njëkk nag mooy jigéen ñi, ñi ci bëri daal dañoo naïf trop. Góor dalay jaay làmmiñ bu neex wala sax mu xaw a dépenser ci yow tuuti rek, nga ne ko j'ai confiance en toi, ba pare mën a nangu ànd ak moom këram. Kenn gënu leen xam ne nit dafa lëndëm, te lu ci ëpp bala ngay xam seen vraie intention musiba am. Kon nag yokku leen moytu ak di dox ci lu leer. Beneen mbir bi ñu fiy jàngee nag mooy góor daal fidèle yomb ko, ndax dafay am li mu am ba pare xelam nekk ci keneen. Lii nag ndax nekkul di wone ni ñun dañoo ñàkk a doylu, wala rek li ñuy wax naan l'homme est naturellement polygame dëgg la. Fi ñuy jeexalee nag, cas bu sérieux moo fi am, waaye nag pour man lu yomb a régler la. Góor yàgg na fee tukki bàyyi soxna ci biir këram, mu toog muñal ko, xaar ko ci ngor ak fulla. Kon nag jigéen tamit bu ko liggéeyam naree tukkiloo, jàpp naa ni boroom këram war na koo mën a bàyyi mu dem te dara bañ cee ñaaw. Lenn rek laa d'accordul fii, muy li mère bi wax doomam jarul muy tàggu boroom këram, na bàyyi ba lépp mat rek mu yëgal ko. Képp kuy sëy nag, yaakaar naa ni bëgg nga di seddal sa xolu borom kër, dem ba am ngërëmam, waaye nag yaakaaruma ni di ko nëbb mooy liy seddal xolam. Xam naa fii lañu yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.